Bismillah, barke borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa maasloo Sëriñ Masàmba Mbàkke am mbind radiyallahu taala anhu. Mel ne ne da ko daan sotti ba noppi maas la mu sotti, sëriñ bi toppaat ko. Mu nekk ca ba mu guddi, mu tëdd nelaw, gént lu mel ni ak yuuxu goo xam ne kàddu ga ëpp na kàddu doomu aadama te wenn yoon la. Ba mu xëyee ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu, fekk ko muy wax bay laaj naan biig amul ku dégg génn yëngu. Ba mu ko waxee, xelam dem ca gént ga, mu nettali ko. Sëriñ bi ne ko: "Hëkkaza ma Sàmba, xam nga yuuxu googee lu mu, ma Sàmba?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw wallaay, xamuma ko." Mu ne ko: "Waaw wallaay, xamuma ko." Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar law ne ko: "Néew yi ñu suul fii te ñu dëkk Tuuba laa doon yóbbuloo siireloo Tuuba." Booba itam Sëriñ Sire faatu na radiyallahu taala anhu. Ba mu leen di fob, di leen fob ba ca néew ba mujj, ba mu ko nee der ca digg xabru ya la siggi, yëkkati loxoom di sébu. Sébu googee mu doon sébu moom nga dégg. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko: "Tuuba mat na ko lool di." Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar law ne ko: "Ëpp na ko." Sëriñ Masamba bi mu tollee ci lii, xelam dem ci Soxna Jaara radiyallahu taala anha ngir sori gi mu sori, waaye waxul dara. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa sam xel daa dem ca soxna sa?" Mu ne ko: "Waawaaw Mbakke." Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu ne ko: "Kooka kat mag la, ku fa dem fekk ma fa, mbaa boo fa nee juun ma fekk la fa. Des na tuuti ci kanam, bisu boppam lay am." Sébu moo di yuuxu, ci gaynde lañu koy faral di wax. Juun mooy di toog tuuti, xabru ya mooy bàmmeel ya. Der loo xam ne daa dal ci dara te ànd ak kàddu, danañ ko wax ci dóor, wallahu alam. Nettali bi am na ay karaama ak i jagle yu ci nekk. Bokk na ci liggéeyloo ko faatu. Man nag loolu ci jagle yi laa ko jàppe. Boo xoolee sama téere ba tudd Fathul Hakim ak Fathul Karim fi sirati Cheikhil Xadim, andi naa ko fa, dimaale ko ci jagle yi ak Fathul Alim ak Fathul Azim. Bokk na ci xam lu nekk ci am xel, bokk na ci xam ay wax, xam ak wax luy bëgg a xew ci kanamam. Bokk na ci tayyul ardi, ci li mu wax ne day teew foofee ca Poroxaan tëxañ suuf. Ba tey nettali bi danañu xamal ne gént gu nekk am na lu muy xamle, boo ko xamee yow mi ko gis ak boo ko xamul. Waaye doon nitug Yàlla taxul nga di ko mën a firi, ñu néew ñoo koy mën a firi. Wallaahu alam.